Na nga xam ne fa inna ixtitaafa, naka fëkk ay loxo ci gaawantu nuyoo ba seeni loxo laalantewul bu baax sax, këf cof rek bàyyi noona, mel ni lu koy fëkk rek. Nuyoo yooyu nga xam ne daa ànd ak cof al aydi ca loxo ya bi sur atin ànd ak gaawantu, xeeti nuyoo yooyu baaxut. Makruun lu ñu sib la. Amin ha bokk na ci ay teggin. Antu saafihohoo ngeen saafoonteeg seeni loxo bu ngeen di nuyoo. Yow mi nuyoo na nga saafoonteeg ka ngay nuyool bi day ka ci say loxo. Jamihan mbooleem ñaari loxo ya. Wathu nga boole ca di ñaan loxo ñeel ko, di ko ñaanal. Wali nafsika te it ngay ñaanal sa bopp. Ñaan yooyee na doon bil xayri ci aw yiw. Fa innahu naka loola kat ñaan ya mima bokk na ca la nga xam ne yu kafiru zunoba, sunu boroom dina ca jaare jéggal leen seeni wàkkaar. Wa min ha bokk na ci ay teggin. An tastasina nga sàkku ndigal, maanaam nga yëglu. Isa aradta su fekkente ne da nga bëgg du xoola baytin dugg ci néeg ba nga bëgg dugg ci kër, nga wax koŋ-koŋ yëglu bañ yëg la. Mu ne boo yëgloo nag fa in asino buñ la joxee ndigal nga dugg, fa in asino lakka daxalta mën nga dal di dugg. Wa ila bu ñu la joxul ndigal nag rajaxta nga dellu ginnaaw dem sa yoon. Buñ la joxee ndigal ba nga dugg nag, wala tarmi bi basarika bu fa nekk di wëndeel sa xoolukaay ya, maanaam sa bët ya, fu ne nga yër fa, fu ne nga xool fa. Fi baytin ci kër goo xam ne laa tamliku woo moomoo kër ga ba moomoo néeg ba. Dañ laa may ndigal nga dugg rek nga nekk fa nag lu ne nga di ko jéem a xool, dañ la koy tere. Ndax dañuy bañ li yàlla dañuy bañ te taliha nga séen fa loo xam ne fii ca biir kër ga mbaa ca biir néeg ba allah xawratin lees di làq la, maanaam di bañ ku ko xool. Kon boo duggee na nga yemale sab xool, yemale sab gis. Wala tusaahib bul àndak in xaratta suuba bu dee nam nga am ak am ab àndaale, bul àndak saa safahin aji dese, mooy ku dof rek, aw asadin mbaa aji iñaan, aw raqaba mbaa aji xemmem lu bari. Wala tujallis bul toog ak xayra man kudut ka nga xam ne tuzaad di nga delli ko, di nga dolli ko bi ca toogaay ba ngeen toog, diinan sa diine wa aqalan akam xel abadan ba faaw. Fieg yaa ngi def loolu tanal di nga ca ame muraada say na muteef àddina ak àllaxira. Lu sëriñ maa bey daan waxtaanee ngi ni way wii. Wala tusaahib in aradta suhba saa safahin aw asadin aw raqaba wala tujalis xayra man bihi tusaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Noonu la ko daan waxee, firi ko, leeral ko. Da ko daan wax ba ma mokkal ko te booba jàng gu ma naxju. Sëriñ maa bay géy yaari way yooyu ñoroon na ko lool. Yal na waxtu wi ma nga ca àjjanay firdawsi di bége njabootam gi, amin. Yaa ngi jàng téereb sëriñ Tuuba bu ñuy wooyee Nahjul Xadaayil Aaj. Sëriñ Tuuba nee na fa axbaroo xabaar nañu bi annamal mar'u naka nit ka ala diini xalilihi ma ngay nekk ca diiney xaritam. Nam na xat ba mel rek lay mel. Hadisan loolu nag ab hadis la boo xam ne nuqilaa toxalees na ko ca yonent ba. Mu ne ku yàgg ak nit rek dañoo bokk jikko. Yax nii li mu bëgg a wax mooy anoo na ko moom yuusi ka mi ngi lay dénk bi an laa tusaahiba ci bul àndak sufahaahu boroom ak dof wala boroom ak dese. Ba bi an laa tujaalisa te it bul toog ak ilaa man lu dut ka nga xam ne tazaada danga dolli ko bii ca toog ga ngeen toog aqlan am xel wa diinan ak diine. Fa inna fi saalika naka ci loolu kat tanaalu ca ngay amee maa la nga xam ne turiidu bëgg nga ko Addina ak alaxira fi daarayni. Fax fa innal mar'a naka nit ala diini xalilihi ma nga ca diiney xaritam ba. Bu xarit ba baaxee mu baax, bu bonee mu bon. Ndax bokki jikko moo tax ñu mën a yàgg seen ab ànd.